Sama waay, du yaa ma ko jox, du yaa ma ko jox. Tubaab baa ngi nii nag, kii mooy Wendy, sama jabar la, sama xarit la, sama jabaru xarit la, mais dafa jonge nag. Déggoo dara, lu problème bi déggoo dara. Sëñ Babacar a ngi nii, moom mi moo nekk tubaab nga xam ne damaa bëgg sëñ Babacar, moo defaral ma lii. Ñi may laaj naan lii fan laa ko defaree tey nag, bu ñëw naa maa ngi nii fii Africa.
Africa.
Africa laa nekk nii. Waxal place yi nu mu tudd fii, xam nga nu mu tudd fii, nu mu tudd dara la xam. You don't understand anything.
No.
You wanna give the name of the
My African Heart Jewelry.
African Heart Jewelry. Gis nga moom mi ngi nii sa, gis nga ne, gis nga góor gi nga jox nii, wala asim dénk naa la góor gi sa fii day gën a naat rek, doo ko réccu. Tey mu neex waxtaan ku dégg ku déggut la. Li may wax dara nga si déggu, da ngay nax naa la rek. Waa li neexul waa gars yi gis nga
Stop, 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 stop.
Joxal adresse bi. What is the name of his place?
My African Heart Jewelry. We're in Ngor.
Ngor.
Bass is the expert on making fantastic bijoux. And we can create anything you want.
Waaw. boo déggoon Olof moom tubaab bu jógee ngi nii, xaritu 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 madame ak noonu.
So thank you.
Ma ni gars yi ñu ngi nii Ngor, fi dañuy defaree xew. Li may takk nii, ñëpp di ma laaj naan fan laa ko jëlee, sëñ Babacar ba rafet moo ko defar. Bët cher na nag.
And we make it here.
Ñoom ñooy defar yii, ah, ñooy defar affaire rafet yi, ah. Waaw, ñi ma doon laaj naan ba sama chaîne bi sëñ Babacar fan laa ko jëlee, dañ comprendre que à part tey. Mais nag fii première dame rek fi sax, ay madame Diouf ak yu gars yi ñoo fi nekk, ay sénégalais ñoo koy liggéey, mais ñoo fi nekk ak les baa ngi ñu am bas ñoo fi nekk ak ñoom Ablaye. Kon bon, adresse baa ngi noonu, Ngor la. Boo jógee su ma juumul ci casino bi, à 100 mètres la rek, da ngay taxaw foofu nga gis. Kon gars yi, ku bëgg a takk lu rafet, bëgg sa jabar takk lu rafet, nga ñëw. Affaire baa ngi nii, day briller. Gis nga ñoom duñ defar loxo du ko laalaat. Kon adresse baa ngi noonu. Kon bi pato fii la defaree sëñ Babacar bi muy takk, ñëpp di ko apprécier. Képp kuy taalibe Seex wala bëgg sëñ Touba, bëgg Baay Ñas, boo ñëwee ñu defaral li nga bëgg, wala nga bëgg Seydina Limaamu Laay. Kon gars yi, rang muy ñëw foofu la.